Yiw bu tedd boobu nga xam ne moom la ñëpp ñàkk. Mu nangu ci nag kàddu yu rafet a rafet. Nga xam ne fi mu fekkoon xalifa gi daf ko yokk. Fi mu fekkoon xilaafa gi daf ko yokk. Fi mu fekkoon jàmm ji daf ko yokk. Fu mu fekkoon mbokk gi daf ko yokk. Fu mu fekkoon teraanga itam daf ko yokk. Te góor la goon goo xam ne benn actualité du ko raw. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal tamit bu baax, Yàlla yëkku ci àjjana yu kawe ya. Xam naa ne balaa noo dellu nag dëgg-dëgg ci boobu barab, dañuy seeti nag sunu benn islamologue bu mag ku yiw te baax, moom itamit mi ngi ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Xam naa ne balaa noo dellu nag dëgg-dëgg ci boobu barab, dañuy seeti nag sunu benn islam moom itamit.
Waa Iran.
Waaleykum salaam.
Ah, man de bii nag de wax dëgg Yàlla, bii de yëpp neex na ma, waaye bii de moo bii de ci ma neex ci la bokk. Sama soppe bi lee.
Haaji Garmi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi la ziar di la ndokkeel lu baree bari.
Ñu ngi lay ndokkeel di nuyu sama xarit Youssou Ndour.
Waaw, sa soppee de.
Ah, sama xarit la.
Sa xarita de, Iran.
Ah, xam naa ko.
Waaw.
Xam na ko, xam naa ko.
Wallahi, Yàlla moo koy dogal, Yàlla moo koy dogal.
Waaw, sama soppe la, sama xarit la, doomam itam sama jarbaat la.
Ndeysaan.
Sama rakk la, sama doom la.
Wallahi dëgg la, wallahi ndaw.
Barki démb rek boo fi ñëwee, wax dëgg Yàlla, yar bu baax la ma won foofu.
Ndeysaan.
Recevoir ñu recevoir bu rafet.
Alhamdulilah.
Waaye ñu gërëm waa TFM yépp nag.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Nuyu Sénégal yi yépp, nuyu àdduna bi yépp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñaanal ñëpp jàmm. Garmi yu ñu sant la bu baax.
Alhamdulilah.
Xam naa daal sa tur mi Garmi daal, Garmi nga.
Waaw, man sama xarit nga, yàgg na. Maa ngi yow nooy bokk daje ca dëgg-dëgg ca Jóob la maire.
Wallaay, wallaay.
Ca bësam bu rëy boobu.
Wallaay, dëgg la, wallaay.
Wallaay, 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 tubaarkàlla. Mais xam naa ne balaa noo tabbi ci njaal mi, da nga am benn cër ci réew mi boo xam ne bii Yàlla moo la ko jox. Doo fekkee wala mënuloo muñ ñu war a ànd te àndunu. Loolu mënuloo ko muñ. Mënuloo gis tam injustice te tamit dëgg-dëgg te jëfuloo ci. Boobu nattu daal xëy na Yàlla moo la ko nattoo. Lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga, Garmi, foo fekk ko soxor, dafa jaarul ci lu métti.
Waaw. Cey.
Waaye ku jaar ci métti métti te bëggoon Yàlla génne la ca, boo ca génnee, koo gis ci lu métti nga doo ko yéene.
Seet, dëgg la de.
Boo dégg ñu ne daa soxor rek, jaarul ci lu métti.
Jaar ci lu metti.
Ñun nag dañu jaar ci daara. Te xam nga daara dafa métti.
Lool.
Da nga daj lu ne, danañ la néewal doole, danañ la xañ sa alal, da nga yor dara, magum daara ji nangu ko. Lu ne lañ lay teg.
Ndeysaan.
Waaye yooyu yëpp da ngay bañ pour bëgg ci génn.
Cey.
Soo demee nag ba Yàlla génne la ci, boo gisatee kuñ ko teg, yow da ngay jël palaasam, ndax da ngay yëgaat la nga yëgoon. Muy métti métti booba.
Allahu akbar.
Moo tax Serigne Cheikh daan wax ni boo amee sa doom, fexeel ba mu jaar ci ñaari bërëb. Yóbbu ko daara wala nga yóbbu ko armée.
Armée, dëgg la de.
Parce que boo fa jaaree rek da nga nekk nit ku dëgër. Garmi, loolu moo tax man mënumaa gis lu métti.
Ndeysaan.
Mënuma gis ku ñuy néewal doole. Mënuma gis itam koo xam ne da ngay jël sa doole teg ci kaw nit ñi.
Alhamdulilah.
Man daal li ma gis mooy ñun ñëpp ñu ànd nekk jaami Yàlla.
Cey.
Delloo sunu bopp ci Yàlla. Ko tane sa morom nga jàppale ko te xam ne du yow du moom, Yàlla rek a fi ne.
Wallahi.
Loolu daal man laa gëm. Ci man loolu laay doxee. Ci loolu duma ko bàyyi ba ba may dem ci kanam ki ma fi wàcc muy sunu borom.
Alhamdulilah.
Garmi, looloo tax, ndax ku jaar fu métti, wax dëgg Yàlla doo bëgg lu métti.
Wallahi dëgg, wallahi dëgg la ndaw. Xam naa ni di bég nag ak di kontaan di wax ne ñàkk nañu ñaari wala ñett sax la ñuy wax, wala bu nu ko dee lim duñu fi jóg. Nu tàmbalee ci ki nga xam ne kii mooy sunu sang bi di Seex As Tijane Seck bu Canaba. Mu nekk kilifa diine gu lewet, ak ki nga xam ne mooy sunu sang di Pape Malick, nga xam ne moom sa mbokka, sa xarita, sa soppee. Ba xam tamit ak Hadj Ibrahima Sakho mi nga xam ne tamit tubaarkàlla moom tam bu yàggul la fi bawoo. Dëgg-dëgg lan ngay dénk réew mi ak tam lan ngay yan seede ngay mën a indi tam ci ñetti gor yooyu le?
Waaw, Pape Samba Diop, defe naa envoyé naa ko benn seede. Defe naa mu ngi ci, jox nañ ko ci, mu ngi ci WhatsApp am, dana ko téye.
Alhamdulilah.
Ay na dana la ko envoyé. Waaye ki may njëkk a wax mooy Baye Tafsir Sakho.
Cey.
Baye Tafsir Sakho suma xarit la. Ay njabootam buñ ko déggee duñ ko weddi. Gis nga Garmi, gàmm gi ñuy organiser Thiès, at mu ñëwee.
Waaw.
Am na at moo xam ne Baye Tafsir Sakho ñëw na ca ci bett ma. Keroog macha Allah fala fanaan.
Sa kër.
Ca gàmmu ga.
Ca gàmmu ga.
Moo ko gàmmu. Def fa waxtaan ba fajar.
Ndeysaan.
Loolu nekk lu ma neex.
Lu rëy la.
Mu am benn doomam bu ñuy wax Ousmane Sakho itam. Daf ko daan wax ne, daf ma daan wax ne dénk naa la Ousmane.
Ndeysaan.
Ousmane nekk sama xarit, lu ma xewle mu ñëw ci.
Ndeysaan.
Donc Baye Tafsir Sakho nekk nit ku baax. Te it maam Alxaaji Abdoul Aziz dafa am lu mu def.
Waaw.
Góor gi Alaaji Ibrahima Sakho di sunu maam.
Wallahi.
Moo daan gàmmu ci kër gi. Bi mu demee nag ba nga xam ne nelaw na, ci la maam Alaaji Abdoul Aziz jël Baye Tafsir Sakho teg ko ci palaasu Baye Ibou Sakho.
Ba Ibrahima Sakho.
Bi mu demee, suñu waajur Pape Serigne Mbaye Mansour maintenir loolu, bàyyi ko ci place bi di ànd ak moom, muy wéttalam, di def la Baye Ibou Sakho doon def.
Incha Allah.
Ba tey mu wuy ji boromam.
D'accord.
Maam Elimane Sakho la woon. Bi mu fi jógee, Baye Ibrahima Sakho la. Bi mu fi jógee, Baye Tafsir Sakho la. Loolu muy jëf yu rafet yoo xam ne kër gaa ngi koy jëflante. Muy loo xam ne waa kër maam Elimane Sakho am nañ ko ci kër Seydi Hadji Malick. Parce que nag seen liggéey la. Parce que seen taxawaay la. Ko defee loolu moom maa ko seede. Keroog bi mu ñëwee ci gàmmu gi, daf ma ne bi may ñëw tàggu naa sa Pape Serigne Mbaye, moo ne yéen ñëpp dem leen. Keroog Abdou Aziz Mbaye ñoom ñoo ko way, moom moo ko firi.
Wallahi ndeysaan.
Muy acte bu rafet.
Bu jekk.
War mu fanaan fa. Keroog daf ñu mujj sax jaaxal, ndax day mag te indi xam-xam yoo xam ne ñun jàng nañ ba dee xamuñ ci dara.
Alhamdulilah.
Loolu moom wax dëgg Yàlla, Serigne Cheikh yi recevoir na ko. Bay góor gi Tafsir Sakho.
Waaw.
Bi mu ko recevoir, nee na dañu yendoo waxtaan mook moom ci mu wax ko lettre yi Baye Ibou Sakho bindante woon ci mujj dundam, wala ci njëlbeenam yëm doon bind ci sëñ Babacar. Mu ne ko danaa dajale yëpp jox la ko.
Ah, loolu xam
Serigne Cheikh nee na masta dem voyage te indi lu ma li ma gën a bëgg. Loolu dana ko jënd indil ma ko.
Wallahi.
Muy góor gi Tafsir Sakho. Kon kooku alhamdulilah élément la ca maamam Elimane Sakho, wala boog baayam Elimane Sakho, ñëw ba ci magam Tafsir Ibrahima Sakho, wàcc si ba ci moom, muy taxawaay bu rafet. Su dee suñu bàyyi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, moom suma xarit la te mësuñu toog.
Waaw, moo tax xam naa ne Moo tax xam naa danañu tàbbi léegi nag ci élément bi, ñu bokk ko seetaana, ñu bokk ko seetaanandoo.
Yàlla moo ko def. Waaw kay.
Waaw, ndax loolu dina nekk tam lu am solo.
Waaw.
Waaw, bisimilah.
Man nag fii dama am sama chef protocole bopp, mooy Iran Ndaw Ibrahima. Moom daal ndongo daara piir la. Moo tax dañuy tooñante rek, parce que ndongo daara du màggat. Waaw, ndongo daara du màggat. Waaw, émission yëpp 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 lay suivre, Yàlla xam na ko. Tax na ñu sant leen ñoom ñëpp. Iran ñu encouragé ko daara bi mu amee rek na mu cay jàngale. Bari na ñu ma wax, wallahi ñi ma bari na lu ñu réeroon te moo tax ñu xam ko, parce que njàng du wees. Waaw, njàng du wees rek. Léeg-léeg sax mu def ko espèce su
Ndeysaan, dégg ngeen ko mook soppeem bi, xaritam bi, ki nga xam ne kii moom la bokkal ca daara ju mag ja, ndax weddi moom gis bokku ci. Waaye Iran nag dafay nit ku Yàlla baaxal, addina yëpp ñoo ko sopp. Kon Iran, bisimilah, bisimilah. Defe naa ne yooyu yan kàddu ngay toftal ci sa soppe boobu ak sa xarit nga xam ne tubaarkàlla yéen ñaar doo leen ñaar kenn ngeen.
Waaw, moom sama sëriñ la.
Ndeysaan.
Sama sëriñ la, sama papa la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Yàlla def mu sopp ma rek. Moom chef protocole la may woowee.
Chef protocole.
Danaa la wax garmi ci sëriñ Pam Malick lu yéeme.
Ndeysaan.
Xam nga yàgg gi amul solo.
Déedéet.
Waaye Pam Malick fexe na ba ñépp a ko sopp. Amul ku koy gis ti doo ko bëgg.
Déedéet, déedéet.
Loolu nag Yàlla moo koy def. Dafa am bés bi mu gënee nekk ndaw.
Waaw.
Mu am tailleur bu nekkoon ci kër gi. Sëñ Pape Malick bu lay ñawloo, bu dee da ngay tux, danaan la bul tux ba ba ñaw bi pare.
Laa ilaaha illallah.
Sama yére bu ci tux ba ba ngay pare. Mu am ku mu doon ñawloo nag ci kër gi. Parce que ñun atelier baa ngi nekkoon fii, ñoom mbay dem ñoo fi nekkoon. Ba ci wetu kër sëñ Babacar la atelier tailleur bi nekkoon. Sëñ Pape Malick di ko ñawloo.
Ne ko nag bu ci tux ci sama yére. Mu ne ko baax na. Bi waa ji di ñaw di ñaw di ñaw di ñaw dem ba xam nga tuxkat bu tàmmi cigarette garmi dana dem a dem a dem ba xelam day mujj di miir. Waa ji ñaw ba mu yàgg mu dese poos bi rek, poos bee ci des.
Waaw.
Mu war ko ñaw, mu ne naa tux ndax ma mën a gis.
La ilaha illallah.
Bi mu tuxee ba pare nag, yeggali poos bi daal di paase yére yi indil ko sëñ Pam Malick.
Waaw.
Sëñ Pam Malick di xool garaam bubu bi teg, jël njiit laay bi teg, yegg ci poos bi ne ko fii nga tuxee, jëlal yére bi, soxlaatuma ko, noon naa la bu ci tux.
Waaw. La ilaha illallah. Seet tet tet tet.
Wallahi Pam Malick def na loolu.
Allah.
Fii nga tuxee ci poos bii, noonu la geddee yére ba.
Seet.
Sëñ Pam Malick mii def na loolu.
Li for.
Mu nekk nag caatu sëñ Babacar. Te xam nga caat day garaaw.
Lool.
Caat boo ko seetloo muy xooñ ci cin, ndax mu mujj ci cin la.
Mu mujj ca néeg ba.
Waaw, nitu yàlla nag doomam bi mujj juddu la desoon ci moom ci lu garaaw yépp ci moom lay ne. Mooy sëñ Pam Malick.
Seet.
Nekk bi ci des garmi.
Waaw.
Ñu mën a jàng ci sëñ Pam Malick am kilifa. Góor du jàpp bàyyi la baayam waxoon, mu téye Serigne Cheikh ba dugal ko bàmmeelam.
Seet tet.
Góor du soppeeku. Foo seen Pam Malick, seen naa sànq ñu koy wane ci abbé yi, ci chrétien yi, foo ko seen Serigne Cheikh a ko fa yebal.
Wallahi.
Pam Malick du dem fu amul ndigal.
Déedéet.
Foo ko bu Serigne Cheikh wàccee moo koy ubbil buntam, yor saag bi toog ci wetam.
Seet tet.
Pam Malick xamul keneen, amul daayira, amul taalibi, kenn rek la tànnoon mu doy ko muy Serigne Cheikh.
Cheikh.
Mu topp ci kawam ba Serigne Cheikh dem.
Seet.
Waaye bi Serigne Cheikh di dem, yebbeeku ne ci biiram, ndax sëñ Pape Malick mënul nuyoo jamais te nit ñi tàccuwuñu.
Waa mais Iran Iran dama lay may nuyoo bi.
Mënul ne tëll. Ah.
Nan tabbi ci nuyoo, ma may la nuyoo bi ñu doo ko jàll.
Waaw kay.
Pap may ñu nuyoo bi.
Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum.
Seet tet. Oh Iran.
Waaw.
Waaw, defe naa ne nuyoo baa ngi noonu.
Voilà.
Wallahi.
Te loolu xam nga lu koy def garmi.
Waaw.
Garmi ci loolu cofeel la rek.
Cofeel.
Nit ñi buñ la soppee loo def mu neex leen. Voilà, nuyoo ba loo wax mu neex leen.
Wallahi wallahi.
Loolu la yàlla defaloon sëñ Pape Malick. Waaye nag gis nga garmi, ànd ak nitu yàlla dafa am solo.
Lool.
Te it nga jàpp ci bañ a xool feneen.
Ceet.
Góor gi Maxtaar Caam ca Ngaay, Serigne Cheikh dafa dem Ngaay di def conférence, wax ne ku séddu da ngay gëmm. Maam Maxtaar Caam ni ko si, mu ne ko labbayka, mu ne ko nee naa patuus.
Patus dootuma xool.
Serigne Pape Malick patus la def.
Ceet.
Gisul kenn ku dul Serigne Cheikh. Bañ na ko ba waxtaanam boo déglu, Serigne Cheikh Tidiane Sy daan na wax nangam. Comportement Serigne Cheikh, yaru Serigne Cheikh, dalu Serigne Cheikh, lépp a ngi ci sëñ Pape Malick. Donc mu jàpp Serigne Cheikh bawu ko. Ay doomi Serigne Cheikh ñoom maam Maodo, xam nga sëñ Pape Malick amul doom bu góor garmi, amul doom bu góor, doomi jigéen rek la yor, ñoom Fatima. Amul doom bu góor, waaye maam Maodo taxaw ni ñoom ñu ne ko ñun ñooy say doom. Xam nga nit mën na bañ a am doom jur ñëpp, nit mën na am doom te du jur kenn.
Te du jur kenn, dëgg la de.
Loolu yàlla defal Serigne Pape Malick, muy nit ku baax, di nit ku yaatu. Gis nga bi Serigne Abdou nelawee, xam nga kër sëñ Babacar lu ñuy dépense par weer?
Waaw.
Ñu ngi dépense un mois 1 500 000 par an, par mois.
Par mois.
Par mois 1 500 000.
Allahu akbar.
Ceeb bokku ci de, diwlin bokku ci, dara bokku ci, ndugg rek 1 500 000 la.
Allahu akbar.
Bi Serigne Abdou nelawee ba ni Pape Malick tëgg alxemes, 1 500 000 yi dakkul. Mu yor waañu sëñ Babacar, loolu ku sant si lekku ci déedéet, pour taalibe yi ñi tumuranke 1 500 000. Soxna Daba Mbaye ak may dégg.
Wallahi.
Ci loxoom dañ koy teg ba ni mu tëdd, dara manqué wu ci. Su jotee mu yebal Moustapha doomam, muy bu sëriñ ab, wala mu jox mbaykan bi nekk ak moom ne ko joxal soxna Daba, ne ko dépense waañ waango 1 500 000.
500 000.
Ceeb bokku ci, diwlin bokku ci, noonu la yore njaboot gi. Ku am problème ci moom ngay dem.
Cey.
Li mu fi nekk, li muy gàtt gàtt yépp, dara sooxewul, dara taxawul, dara tagul, ndax taxawaayu sëñ Pape Malick.
Dara.
Moo tax njaboot gi Wax dëgg yàlla, am na ñu yëg-yëg ne am na ko manqué ci ñoom.
Alhamdulilah.
Ñëpp ko am yëg-yëg boobu. Waaye nag yàlla moom lu ko neex lay def.
Wallahi wallahi.
Baayam da daan wax ne sëñ Babacar Garme da daan wax ne boo gisee olof bu deelee mu métti, dañ koo dénk mu defe ne moom moom.
Ndeysaan.
Te nee na ndénkaane ku ko jaawaleeg moomeel, buñ ko jëlee mu naqari la.
Wallahi wallahi.
Moo tax sëñ Pape Malick, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, moo Serigne Cheikh jaaxal nañ nit ñi. Serigne Cheikh moment bi mu demee kenn foogu ko ci woon.
Wallahi.
Sëñ Pape Malick fi mu demee kenn foogu Sénégal yi yëpp la bett.
Wallahi.
Ñëpp la bett. Bi ci des dundam li muy gàtt yëpp dox na lu bëree bëree bëri. Benn nisar rek laa gis bu mu tudd te defagu ko woon.
Waaw.
Mooy waa Medina Gounass yi waxoon na ne dina dem ndokkeeli gërëmi sëriñ ba ci benn ak acte bu mu def.
Wallahi.
Mu ne dinaa fa dem incha allah. Boobu rek la mottaliwul. Yàlla far ko fi jëlee. Te xam naa njaboot gi danañ ko mottali incha allahu taala.
Wallahi.
Ndax sa kilifa lu mu sumb bu demee war nga koo fóot weer ko, xam naa loolu danañ ko mottali.
Ndeysaan.
Waaye daal ñu ngi koy jaale garmi Sénégal yëpp.
Wallahi.
Ñàkk nañ ko yaatu.
Yaatu.
Ñàkk nañ ko am jàmm.
Wallahi.
Ñàkk nañ ko bëri jàmm. Ñàkk nañ ko mën a defar.
Wallahi.
Ñàkk nañ boo ñëwoon Tiwaawan bu fi nekkee. Wallaay buntam duñ ko tëj, ku ñëw da ngay dugg. Kenn du tëj bunt bi. Ku ñëw dugg da ngay xale yu jigéen ne papa dama bëggoon ñu photo, mu ne ay ca ay ca nga ñëw photo. Xale yu góor yi ku ne am na photo sëñ Pape Malick. Ndax yaatoom, ndax baaxam. Su dee lekk maa ngi fàttaliku bés ma ñëw parce que man bu ñu paree ziar bi, maa ko yóbbu ba ci otoom.
Cey.
Ñu pare ziar bi ma ànd ak moom ba ci otoom. Ñu ñëw fekkuñ fa chauffeur bi.
Waaw.
Ñu naan anamu anamu anamu, ñu di ko téléphoné.
Waaw.
Ma wax nañ ko indil chaise, ñu indi chaise bi.
Waaw.
Ma ne ko papa toogal, mu ne mu waa Ibrahima xanaa dooy def entraînement?
Waaw.
Man damay entraîner de. Waaw.
Ndeysaan.
Ma ne ko mais papa toogal, taxaw bi day yàgg. Mu ne ma, mu déy ma, mu xëcc ma, ma sëgg, mu ne ma.
Waaw.
Gor yàlla yëpp taxaw ci naaj wi te ma tax ci gënuma leen. Ndax xel nangu na ma toog ñu taxaw?
Xoolal loolu waay.
Seetal boobu gis-gis.
Seetet.
Mu ne ma xoolal gor yàlla yëpp taxaw ci naaj wi ndax man te gënuma leen.
La ilaha.
Ndax bokk na ci xel man ma toog ci sées ñoom ñu taxaw tiim ma.
Billaay billaay billaay, xoolal loolu.
Xam nga ne kii xam na luy nit. Garmi yooyu yombul.
Déedéet.
Waxuma la maa ko dégg de, maa ko fekkee laa wax.
Maa ko fekkee mbay.
Maa ko indilul sées bi. Waaw, Xalifa Jaañ ak may dégg.
Seetet.
Njabootam la, maa indilul chaise bi ñu indi ko.
Seetet.
Ma ne ko papa toogal, taxawaay bi daa métti. Mu ne ma ëpp naan Ibrahima.
La ilaha.
War yàlla yëpp taxaw ci gënuma leen.
Allahu akbar.
Te ma tax leen a taxaw ci naaj wi. Ndax xel nangu na ma toog ñu taxaw?
Ah, lii de foor na trop.
Ma ne ko kon baax na. Fa lañ taxaw ba chauffeur bi ñëw, merewu ko, gëddu ko, dalul ci kawam, daa ree rek. Daal ma ubbil ko mu dugg toog, ma tàllal mu ñaanal ma ci gars yi départ.
Ndeysaan.
Seetal boobu façon.
Ah.
Ti da ngay gis benn nit boo xam ne gar mi.
Lu raar la.
Iran day ñëw, chauffeur am yéex a ñëw, mu gëdd ko. Foo nekkoon bu ma fontoon nangam nangam.
Maa la ko wax. Wallahi mën naa jaar sax dàq ko mbay.
Waaw, mën nga fa jaar safar ko dàq.
Wallahi.
Waaye gis nga sëriñ bi dama ko ne toogal, mu ne waaye Ibrahima yu itam bori yàlla yëpp taxaw ndax man ti gënuma leen.
Allahu akbar.
Est-ce que xel nangu na ma toog ñu taxaw?
Boobu jàngale rek doy na sëkk.
Am na benn kilifa gu mas a wax ak moom. Gar mi ne ko, mu ne man de li ma jaaxal, Siis bu Cheikh Tidiane ne du ca toog.
Waaw.
Est-ce que Pape Malick war na caa toog?
Allahu akbar.
Xilaafa gi de jaaxal na ma.
Te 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 te.
Siis bu Cheikh Tidiane toogul, Pape Malick du ci toog.
Waaye Iran ndax baat Ndax baat bi peese nga ko.
Seetal li. Seetal lii gar mi.
La ilaha illallah.
Siis bu Cheikh Tidiane ne du ci toog.
La ilaha.
Est-ce que Pape Malick war na cee toog? Du ma ci toog.
Te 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 te.
Moo tax naka mu Dem na fekki magam.
Allahu akbar.
Tey Serigne Cheikh lañ ko wuufal, nam ko boote woon ci dund bi noonu la ko bootee ca bàmmeel ba.
Allahu akbar.
Ñoo bokk fu ñu tëdd. Ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu tëdd parce que ñoo ànd ci àdduna ba ànd dem seen bàmmeel. Yooyu gis-gis yu rafet. Man nettali la ko bëri na foo néew na foo ko gis gar mi.
Dëgg la.
Seetal tey boo demee ci liggéeyukaay, yow yaa ngi ci TFM.
Wallahi.
Yeneen télé ngi fi, yeneen ministère yaa ngi fi. Foo dem ña fa ne ñu ngay xeexante. Ñii ngay liggéeyante.
Wallahi.
Ñii ngay boolante.
Wallahi.
Serigne Pape Malick moom di xalaat sama kilifa. Siis bu mu waroon na toog wala bu mu toog ba wàcc ko. Ndax teggin la ma toog ca man Pape Malick.
La ilaha. Xam naa ne daal Iran danañu daje ci daje bu yaatoo yaatu.
La béyka. Incha.
Allah.
Ndax xam naa li ni ci dënn bi te tubaarkàlla jëm ci Pape Malick ak ñu ak ku mel ne Cheikh Ahmed Tidiane ak Al Maktoum xajul ci benn guddi. Kooku nag dëgg-dëgg incha Allah danañ la ci woo.
Waaye nag bala maa tàggatoo.
Waa, balaa ngaa tàggoo tamit.
Waaw.
Dinaa la jox sa yóbbante xarit.
Waaw.
Sa soppe, ndax léeg-léeg ñu daje ci tànt. Nga tudd ma tudd ko, muy Baye Cheikh Pape Cheikh Diallo.
Waaw.
Ne mi ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, Yàlla sàmm la.
Ku yaru.
Ne ni nga ko soppee noonu la la soppee.
Wallaay dëgg la.
Wallaay, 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 wallaay.
Wallaay.
Bisimilah.
Pape Cheikh Diallo dafa yaru.
Wallahi.
Bëri kersa. Gis nga li muy def yëpp kersa kese la.
Ndeysaan.
Bokk nañu liggéey, musul bu ma fekkee samay studio, day sukk ci suuf di wax ak man.
Wallahi.
Du mbaaxam la, mais yow xam nga ne Iran du dara.
Ndeysaan.
Waaye moom mbaaxam la.
Wallahi ndeysaan.
Nekk nit ku yiw. Nekk nit ku yaatu, ku bëri jàmm, day ree rek.
Day ree rek wallahi.
Bés mas na ma recevoir ci rajo bi ci kaw, ma ñëw mu ne sama taalibe laa woo. Damaa bëgg mu tari li ma ko jàngal.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la daan wax.
Ndeysaan.
Waaye tabaarakallaahu ku baax la.
Wallahi wallahi.
Ku yaatu la.
Ndeysaan.
Dégg naa mu wax ci nu mu tuddati, quartier général.
Quartier général.
Mu ne ah, Iran de ba ma koy xam.
Waaw.
Daawul fayeeku.
Daawul fayeeku.
Tontu naa ko ci benn émission, ma ne ko la nga xamoon moo fi ne.
Ba tey jógu fi.
Ba tey jógu fi.
Seetetetet.
Ma ne ko la nga xamoon ba tey moo fi ne. Du ma tàllal loxo ci fayeeku télé. Du ma ko tàllal ci rajo. Du ma ko tàllal ci daara sëñ Babacar. Du ma ko tàllal ci conférence. La Pape Cheikh Diallo xamoon moo fi ne.
Moo fi ne, Alhamdulilah.
lu mu leen wax ci man dëgg la. Waaw, lu mu leen wax ci man dëgg la.
Jëgale kontaan.
Pape Cheikh Diallo ku baax la.
Kontaan nañu. Kàddu gu mujj gi ay.
Kàddu gu mujj yi dama ko dencoon.
Waaw.
Xam nga sëñ Pape Malick kan moo ko ñàkk?
Waaw.
Xalif général di Tidiane.
Walla ci lu wér.
Sëñ Babacar Sy moo ñàkk xaritam. Moo ñàkk wéttalam. Moo ñàkk jarbaatam. Moo ñàkk njabootam, ndax tariixa bi njaboot la ci, mooy xalifa bi.
Mooy xalifa bi.
Jarbaatam la. Njabootam la. Wéttalam la. Xaritam la.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar bu ñu dendaan boo seetaanee.
Wallahi.
Dañuy tooñante di ree rek.
Billaay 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 billaay.
Gàmmu Tiwaawan avant Pape Serigne Mbaye di doon xalifa bi. Bu leen ba sëñ Cheikh di yabal sëñ Pape Malick jumaa ju mag ja.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar dañuy nettali seen démb. Fa ñu jaar ak yañ daan def ak. Mu nekk yu neex.
Ndeysaan.
Njaboot gi yëpp di bég.
Mais Pape am na fu ñu saafonte ñoom ñaar.
Xam nga moo gën ñaari kilifa toog, ki jëm gauche, ki jëm droite. Kon damay wax ne Pape Serigne la ñuy jaale, moo ñàkk ci tarixa bi njabootam, moo ñàkk jarbaatam, moo ñàkk itam xaritam, moo ñàkk léppam. Bi Serigne Abdoulaye Sy nelawee bañ tëral ko, Serigne Pape Malick def ne Pape Serigne Mbaye, sa jarbaata ngoog, jullee ko. Déglu nag Pape Babacar lim def moom itam. Pape Serigne Mbaye daaw ci gàmmu gi, dafa jël Serigne Mbaye Abdoul Aziz ne ko demal ci jumaa yi sëñ Babacar sa turandoo, nga wéttali Serigne Pape Malick mi sunu maam.
Waaw.
Bi ñu ñëwee ñoom ñaar ñuy buuxante, ñaanal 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 ñaanal. Moo tax bi mu nelawee, Pape Serigne Mbaye bi mu ñëwee moom itam xalifa bi daf ne Serigne Mbaye Abdoul Aziz jullee ko.
Waay wallahi.
Ndax wóolu naa la.
Cey.
Nga xool jëf yu rafet yooyu. Moo tax man damay wax dem ba léegi, ñi may laaj dama naan leen moom moo ñàkk wéttalam, moo ñàkk xaritam, moo ñàkk soppeem, moo ñàkk jarbaatam, moo ñàkk léppam.
Léppam.
Kon ñu ngi ko koy jaale, di ko jaale seen adduna bi yëpp. Fa tabaarakallaahu garmi di leen ko jaale. Sa émission am na solo.
Ndeysaan.
Dégg naa abbi li mu wax. Dégg nañ ci lool.
Alhamdulilah.
Ndax itam nit amul lu dul kilifaam.
Wallahi.
Ku ca wax lu rafet nga bég.
Dëgg la.
Abbi moomu suma wóllëre la. Ñaari buñ daan def islam au chrétien ñu war ci waxtaan, man ak moom la ñuy boole.
Cey.
Waaye fu ñu daje maag abbe, bu ma waxee ba yeggal, day ñëw ne tamponné naa ko, pare naa ci.
Waaw.
Li Ibrahima wax laa wax.
Cey.
Noonu la ñuy doxalee, fu ñu daje du wax. Loolu moom Yàlla def na ko suñu diggante. Kon garmi jërëjëf.
Alhamdulilah. Kontaan nañu.
Nuyul ma suma xarit Youssou.
Wallahi.
Nuyul ma sama jarbaat Birane.
Birane.
Nuyul ma waa télé bi TFM yëpp.
Ndeysaan.
Nuyul ma nag Pape Cheikh Diallo bu baax.
Wallahi.
Ne ko ñu ngi koy encouragé na gën a góorgóorlu.
Alhamdulilah.
Xam ne rek mu ngi ci yoon bi. Te olof day wax ne ko boot bukki xaj baw la.
Baw la.
Moom nag Yàlla dimbali na ko ba xaj bawu ko, ndax ñëpp ko sopp.
Wallahi soppi.
Yow moomu noonu nga mel. Am na ñoo xam ne amuñu noon. Man gis nga bu ma nit ne ma sa noon yi ma coupé la, booy wax téléphone ba naan ma noon rek ma ne la karaj. Waaw, nit du bëgg noon.
Wallaay dëgg la.
Ndax noon dañ koy tal, nit ku baax du tal noon.
Dëgg la.
Ndax li lay xaar ci àdduna, boo ko bëggee def, doo tal ay noon.
Billaay doo ko tal.
Waaw, doo tal dara, da ngay tal li sa kanam.
Billaay.
Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amiin.
Feebar bii fi nekkit, ki ko wàcc muy sunu borom, yal na ko yéegal.
Amiin.
Feebar yi ko fi jiitu it, yal na leen yéegal.
Amiin allahumma.
Xol yi ñu boole leen.
Cey.
Te rafetal sunuy wax. Te ràbb mag ñi liñ fi bàyyi woon, ñu raxasal ko ba mu set, te bañ wax yu ñaaw. Réew mi wax yi ñaaw na. Te it ba bokkul ci aaday réew mi.
Déedéet.
Bokkul ci aaday mag ñi.
Déedéet.
Mag ñi bindante xasida lañ daan def.
Wallahi.
Di wayante, di taggante.
Wallahi.
Looloo fi amoon démb.
Billaay.
Kon nag dara waru ko yàq ci àdduna. Kon nañu góorgóorlu bu baax, defaraat waxin yi. Ci góorgóorlu. Sant Yàlla sunu borom, ndax réew mi ñoo ko bokk. Loo xam ne bu yàqu nga bokk ci, bu baaxee nga bokk ci, yàlla na baax.
Alhamdulilah. Wallahi.
Gar mi, jërëjëf.
Kontaan nañu.
Kontaan naa bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay sant nag, di la gërëm.
Ndeysaan.
Kontaan nañ ci yow, ndax maa ak yow moom ay gaañ lañu.
Ay waay lañu.
Waaw, ay waay lañu.
Ay waay lañu. Am na benn photo boo xam ne ñoo ko ànd. Ma nga sama kër, tubaarkàlla, tubaarkàlla. Te foofu dëgg-dëgg photo sama soppee rek laa fay def. Te yow ci nga bokk. Yàlla na Yàlla sàmm la.
Léegi nag Pape Samba nee ko.
Waaw.
Sama émission, sama Pape Malick boobu mu tegoon na ma ko tegal ba mu jeex.
Ndeysaan.
Maa ngi koy déglu nag, maa ngi nii, du ma coupé, dama koy xool.
Incha Allah. Incha Allah.
Maa ngi ne ko Pape Samba na ko teg.
Wallaay, kon noo ko déggandoo, Papa Samba.
Matu sax 2 minutes, matu sax, defe naa une minute.
Waay, nee na léegi lañ koy teg bu neexee Yàlla.
Waaw, ne ko Pape Samba na ko dugal, maa ngi koy xool nag.
Jeena jeena, ndeysaan, Iran mu baax maa ngi noonu, yiw lool, tubaarkàlla. Ba pare xam-xam bu rafet bi ko Yàlla jox, mu di ko bokk ak doomu aadama yi. Dama ko fekkoon Thiès, ànd ak Ulimatu Jum mu baax ma. Waaye ba ma ko fekkee, ma ne kii de bu ñëwee ci Cap-Vert, waa Cap-Vert yëpp dinañ xam ne am na islamologue bu mag boo xam ne bii wàcc na ci Cap-Vert. Kooku mooy Iran Ndaw. Kon maa ngi ndokke tam Adja Kala Mbay, di ko ñaanal jàmm lu baree bari, mi nga xam ne mooy mbokkum Daba Mbay, tubaarkàlla, ñu bokk séq waañ wa. Moom tam maa ngi ko ñaanal Yàlla guddal fanam, sàmm ko, moo kerakam yépp, di ko ñaanal jàmm lu baree bari. Kon xam naa dañuy tàbbi rek ci élément bi.